Bu doon ay Américain lañ, sañ nga cee tëj kenn. Moo tax ma ne la maslaa bi moo commencé bëri. Marocains yi dañu commencé yabaate, loolu mooy wax bi.
Non, commencé woon dañoo yabaate.
Waaw, dañu commencé ëppal ba pare sax. Day soleerage, dinaa ñëw, dinaa Dinaa tontu ci li nga wax sànq ne kii, ma ne la yaa ngi naan ñun du tax ñu yab ñu.
Dañoo ëppal.
Gis nga ñi dinañ fay bor bi, loolu moom maa ko wax fii. Marocains yi li ñu def gars yi ci stade bi, xanaa kay Yàlla bu mu dogalewaat wala bu mu dogal ba ñun ñu war a tasewaat ci football, xanaa Marocains yi su boobaa duñ ñëw si stade bi fii de.
Ah déedéet.
Non, gaw ma ko de, parce que ndaaj Wallaay azim, maa ko waat fii, Yàlla may ñu tal fekkee tànk ci suuf, jaan ci suuf.
Lañ leen di xaar.
Maroc, Yàlla boolewaat ñu ñu tasaat football, ñu war a ñëw fii ñu recevoir leen, wallaahi tamadu leen ëppi buum. Loolu moom maa la ko wax, bu ñu weddee rek nañ laaj.
Ku weddi laaj Alger, Égypte la woon.
Ku weddi rek laaj Égypte.
Laser.
Waaw, sénégalais moom.
Ba pare temps yooyu boo seetloo ñu ne woon kenn du laser.
Ma ni respecté nañ ñëpp.
Non, même match passé.
Yaay fàttaliku loolu élément xam dañoo tere woon ne laser du dugg ci biir.
Waaw.
Kii bi, alors que ñoom dañoo laser ba ñu yàq.
Maa la ko wax.
Suñu fii dirigeant yi, xaw ma lan moo dal ci ñoom.
Respecté nañ ñëpp, jox nañ cër ñëpp. Ñun.
Ñun moom Yàlla daf ñu koo may.
Waaw, ñëpp lañ jox cër, waaye nag sénégalais, ah non, saa yi samay mbokk sénégalais, xaw ma diw ndax fee la bokk wala diw, mais man li ma gis, image yi ma gis nii ne sama yaram bi da doon, xam nga ngay gis loo xam ne mënoo ko faj. Mënoo ko faj quoi.
Ba pare Ki ñi ko war a faj fajuñu ko.
Wallahi sama yaram bi da doon daw, maanaam tey ma xam ni man jour boobu su ma nekkoon foofu rek damay dee moom, xam naa ni moom. Parce que gis nga li gars yi doon seet noonu sax, am na ñu ci bëri bu ñu fa nekkoon duñ ko seet.
Non, dëgg la.
Maa ngi jaajëfal.
Yàllaa def sutura.
Maa ngi jaajëfal ñi fa nekk foofu, ndax ay góor Yàlla lañ, jox nañ seen bakkan, jaayante nañ ko ba amaana sax génn ci, moo tax amul amaana yenn danger yu bare bare bare. Mais dama ne la maslaa bi moo commencé bari. Fii waruñu woon sax xaar ba naan dañ fay dem xaw ma le 26 ak le 29, daar daar la woon. Am nañu prérogative, dañu war a dem lijjanti lii. Tey ñoom ñu ngi toog def seen communiqué ndax taxaw naan ñu ba pare yow amuloo sax diplomatie wu gërëm coom félicité Sénégal.
Wax dëgg Yàlla.
Yow nga def sa communiqué ne woo sax maa ngi félicité Sénégal, maanaam tey ñoom seen xol dafa bon ba tey ci final bi ñu jël.
Direct dañoo pour annoncer plainte, ah plainte la ñu
Non, Non, dañoo ñàkk fayda ba pare soxor. Dañu iñaane suñu coupe bii nii, coupe bi nga xamante ni daf ñoo lew donc coupe bi defar na tey histoire footballu Afrique. Xam lu tax li Pape Thiaw def ak équipe nationale Sénégal jàngal na képp kuy gor ak képp kuy équipe nationale sa dëkk. Dina tax beneen yoon di nga jël say matuwaay ba kenn du la jaay doole wala kenn du la noot.
Dëgg la.
Parce que ñii ñàkk fayda bu ñu bëggoon wan ci biir terrain bi, yow di nga football ak say moroomu góor Yàlla di jël ay serviette di sànnek di sàcc ay serviette, mooy les rois, xaw ma lan lu ñu leen tuddee di sax, nekk di def di n'importe quoi, di mel ni yow ay yambar wala ay jigéen ngay footballal. Jigéen ñi sax bu doon ay jigéen la sax duñu la ko may.
Man nag man Man damaa jaaxle man.
Léegi gars yi jaayante koog yow. 5% ci stade bi. Nga ñëw bëgg a malmener ay supporters, ànd ak seen arbitre sàcc, seen président FIFA sàcc. Moo tax may leen xoola qu'il aille se faire foutre ak seen, ngeen baal ma ci kàddu bi, ak seen i soi-disant xaw ma dañuy napp ci ay kii sanction ak ay yu kenn xamul. Non mais ñi dañu yàq.
Yi ñu war a ci
Faale wuñ leen sax.
On nous tue mais on ne nous déshonore pas.
déjà Thiaw rek mën nañ ko suspendre ay 5 ans, loolu laa gis sànq.
Mën nañu am wuute.
Mais yow nañ def lu leen neex ñoo xam.
Ma ne, Ñun mën nañu am wuute fii ci politique, mais saa yu Sénégal soxlaa, un peuple, un but, une foi, dañ koy jaayante ba mu mat sëkk. Du ñu toog ñuy noot suñu ay doom. Dañuy demander na njiit yi jël li nga xamante ni mooy ay mesures yu ferme, parce que luy raam ci ñag bi la jëm, te bu fa duggee du fa gaaw a génn. Yi ñu def nii ñoo leen ko dàq fuuf. Sénégalais gaawul jug de, mais bés bu jugee lambaay ñaaw. Te nag lii moom wax naa la ko ndaag moo yóbbantewaat nañ ko, xaw ma kan moo leen koy mën a jottali, mais tànk ci suuf jaan ci suñu desewaat ci Maroc. Wallaahi xanaa ñu bañ a ñëw, ñu def kii. Bàyyi waaw huis clos, ñu bàyyi seen joueurs yi bañ a ñëw.
Jam ñaajo lañ leen di xaar.
Ñu bàyyi seen joueurs yi rek ñëw, ñoom supporters yi bañ a ñëw. Mais si non non non, ndax lii ma gis nii metti ju ma metti ah.
Boobaa la woyu Wally Seck bi.
Non, ba pare li désolé la mu ngi wax sànq, nee na ñu naan Afrique naan non, le Maroc va rester africain.
Waaw, loolu la.
Ay mais Waaw, mais ñii ku ñu yàpp.
Nee daf ñuy soutenir. Déedéet, gu ñuul la ñu yor, dañ koo xamut.
Mais nous, nous sommes des Sénégalais noirs, fiers d'être Sénégalais et fiers d'être noirs.
Noir lañ.
Fiers.
Weex.
Wallahi, te nag dañu fi def sax histoire ci histoire, insha Allahu rabbi, bu coupe du monde bi ñëw fii ci ci Afrique Noir lay doon, te Sénégal sax moo koy jël insha Allah ci coupe du monde bii di ñëw.
Naa wa naari war nañoo ressaisir de.
Mais dama ne la maslaa bi bari na lool. Suñu autorités yi nañ jël ay mesures yu ferme.
Non, du grand n'importe quoi.
Américain boo ko yabul, c'est parce que seen autorité ñoo jël ay mesures yu ferme encadré seen i ay doom.
Bien sûr, wax naa ko sax.
Français yi boo leen yabul, bu ñu demee ci dëkk yaboo leen, c'est parce que seen autorités yi ñoo ferme, ak ñeneen ak ñeneen, muy ñëpp ku ci. Léegi nag ñun mënuñu toog fii doon ay Sénégalais, ay doomu Sénégalais di génn ba pare yow ay doomu naar a ngi fii, ay Marocain nekk à l'aise. Ah, ma ne la affaire Égypte bi, Am na ay failles yu fa amoon, ay doomu Sénégal lañ jàpp, jàppuñu naar yi, te ñoom ñoo fa nekkoon di jéem a yàq, di jéem a toj. Ñoom ñoo semé woon terreur bi, mais jàppuñu naar yi de, ay Sénégalais lañ jàpp. Je sais que loolu ndey désolé, man complexe boobu laa mënul comprendre quoi. Yow ay doomu Sénégalais nekk fii, naar bi ñëw tooñ la ba pare yóbbu la ci police, ñu jàpp la, téye la.
Loolu day fi am.
Loolu moo fi am quoi.
Loolu la ñuy dund.
Loolu nag moo tax ñu yàpp ñu nag, parce que gis nga gaynde bu ko bukki yabee ca doxin ba la.
ca doxin ba
Ñun Gaynde bu ñuy woote ak bañ nooteel bu ñuy woote, dañ ko war a fësal ci fépp.
Doxin ba la de.
Ñiy war bu ñu yabee rek, c'est parce que suñu doxalin la. Mu dañ ñu war a may jàmm, may suñu citoyen sénégalais yi fa nekk yépp, parce que lii gis naa ay vidéo ñu naan ñu ngi koj ay sénégalais di leen dóor rek, képp kuy noir ku ñu fa koj dañ lay dóor, c'est parce que ñoo leen ko may. Am na nag foo xam ne fu ñu fa tolloo, wallaahi damay delloo weccit bi ba mu mat sëkk.
Non Mais delloo weccet bi su amee, ndax duñ leen yóbbu prison mala mën leen foofu?
Ma ni Mais yow ma ni la suñu ndax Ndax ak ñi seetaan football yëpp xam nañ ni stade am na ay bërëb yoo xamante ni bu amee mu wala mu dégénéré, ñi koy def dañ lay jàpp, tëj la ci bërëb boobu ba match bi jeex.
Je pense que ñoom aussi loolu la ñuy xalaat.
Maanaam duñu la yóbbu police de, ci stade bi lañ lay denc. Maanaam nga nekk ci kii bi di perturber quoi. Dañ lay génn, dañ lay wàccee stade bi, tëj la foofu noonu ba match bi jeex, ñu bàyyi la nga dem ñibbi. Mais mu ngi am fii sax suñu làmb yi des fois, même làmb ñu demee ba fii muy am fii Sénégal, làmb da ngay gis ku nekk ci tribune yi di perturber, gars yi dañ koy wàccee, dugal ko ci biir ci kii bi, tëj ko ba làmb ji jeex, ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Mais loolu noonu lañ la war a daane.
Loolu mooy règlement bi, loolu la, maanaam règlement bi loolu la def. Te ba pare ndaag, c'est pas la première fois équipe di gedd
Man de bañ koy laataa def, xoolal fi ñu ko doon seetaane, sama rakk ak samay mag, ñun ñëpp dañ ne gars yi nañu bàyyi.
Ñëpp nee nañ génn. Mais tey naa ci ñëw sax, gis nga Argentine.
Ñun ñëpp dañ ne na
Argentine moo ko njëkk a def. Te nag waxuñu gars yi naan non, c'est pas le même contexte, déedéet. Article bi dafa ne kenn warul génn ci biti. Te Argentine équipe bi yëpp a génnandoo.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu am na sax ñu fa des.
Mujjul fenn.
Mujjul fenn, anañu.
Te Marocain yi lañ doon footballal. Marocain
Peut-être non, Brésil la woon, contre Brésil la woon.
Ah, ñan ñoo ci doon football ak Marocain yi? Am na histoire bu mel noonu te ma naari lañ doon footballal.
Non mais Sénégal defoon na ko contre Sénégal defoon na ko contre Tunisie.
C'est pas la première fois. C'est pas la Waaw, c'est pas la première fois, mais kenn aju la.
Ñu jël victoire bi jox ko Tunisie.
Mais parce que Ñu yëg-yëg.
Maanaam mënuñu la aj sax.
Kan wax la yabaate kenn dugg ko.
Mais mosoo gis benn dëkk laa la wax, supporter yi kii ñu jàpp tëj la, mënul am. Lenn kañ nga mën a def, sanctionné ci équipe bi ay nombre de match wala nombre de points wala yooyu noonu, mais waruñu woon yegg.
Mais élément xam lu tax ñu leb, lu tax ñu yeb nit ku ñuul? Xoolal arbitre bi, ci arbitre bi.
Mais arbitre, voilà.
Après arbitre bi ay intérêt la doon défendre. Sa femme est marocaine.
Vendu Vendu.
Ne ko sa femme est marocaine.
Ah, loolu la.
Ba pare Ndeye Sow Léa.
Eh oui, yow. Ah, sa femme est marocaine.
Mais ba pare moom sax, moom ñu ku mu waroon faral mooy Sénégal. Xam lu tax? Barki démb fii la fi Maroc di football ak RDC. Seen entraîneur bi jàpp di traité esclave de traité esclave kii seen capitaine bi. Nu mu tuddati sax? Capitaine RDC bi.
Chancel Mbemba.
Chancel Mbemba. Mu indi woon polémique bu rëy a rëy.
Kon waa ji Maroc la dëkk.
Mais foofu noonu la commencé.
Eh, waa ji Maroc la dëkk.
Jë foofu la jógee. Mais lui, il réside foofu lay résider, foofu la dëkk
Actuellement. Kii boo ko xoolee rek xam ni kii man dégg naa benn arbitre la njëkkoon tànn Soudan.
Boppam bu mel ni
Soudanais à 48 heures lañ ko changé indi ko.
Non mais xam nga final bi déjà kan moo ko waroon a arbitrer?
C'est Oui.
Vendu.
Non mais Soudanais bi lañ tànnoon, mais je trouve que ne Moustapha Ghorbal moo ko waroon a arbitré.
Non,
parce que CAN bi yëpp moo nekk meilleur arbitre.
moo le meilleur Waaw, mooy mu nekk meilleur arbitre. Mais xam naa ne peut-être jéem nañ koo corrompre mu bañ.
Moom kese moo si dul siffler ay fautes yi.
Non, comprendre ko
Mais c'est moo nekk meilleur arbitre bi, meilleur arbitre bi.
Jéem nañ mu bañ.
Jéem nañ ko corrompre mu bañ, c'est tout.
Dama jàpp ne aussi en plus il est algérien.
Dama
Maroc et Algérie vraiment.
Ñun bëgg nañ ñëpp, fonk nañ ñëpp, mais naar du mbokk.
Amour amul foofu. Donc mais bon, Muy kan?
ba ci ba ci kenn koo xam ne ni fonkoon naa ko lool. Hakimi, xoolal Hakimi lu mu def. Yow, un très grand joueur. Jël yow waaw Jël ballon d'or africain, jël Ligue des champions, jël lépp.
Ballon d'or africain.
Yow tey nga ñëw di sàcc ay sàcc, di sànni ay serviette. Ñu wax la nga ne noo xamoo ci woon dara. Mais loolu moo wan ni naar Oui, moo lay wan ni naar.
Xamoo ci woon dara, c'est tellement flagrant.
Mais nag wax dëgg Yàlla.
Neen dafa baalu.
Ki tiré xam man match boobu, ki tiré but bi, nu mu tudd?
Mais nag-
Ba penalty bi.
Pape Alassane Gueye.
Brahim
Penalty bi, penalty bi.
Brahim Diaz.
Brahim Diaz non.
Péché d'orgueil, xam nga péché d'orgueil.
Oui.
Péché d'orgueil moo ko jàpp ba tax yëpp Orgueil.
Mais gàcce ngaalaama suñu lion yi. Parce que Oui, ànd nañu sérénité.
Péché d'orgueil moo la jàpp ba yow affaire bi.
Vraiment, loolu nag Il faut que ñu saluer ko, sérénité bi joueurs yi àndal.
Voilà.
Dal Voilà, déstabiliser.
Dañ leen a bëggoon déstabiliser. Heureusement, alhamdulilah.
Wallaahi, ñu am tamit.
Gis nga Man ndax dama foogoon ne ñii jour boobu moo doon suñu dëj bi. Mais bi muy waaj a kii la ñu ñëw, mais je me disais que ces gars-là bu ñu mës a accepter. Parce que lii ñuy def nii.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Dañ leen a bëgg a déstabiliser.
Ñu am un Pape Thiaw excellent, am un Sadio Mané extraordinaire.
Ba bëgg leen a sonal.
Déggal li ko docteur Massamba Gueye wax rek.
Ah, ñu gis un benn El Hadj Diouf bu wanewaat boppam. Ñëw woo El Hadj Sadio ne ko waxal gars yi ñu génn, ni ñëw ñu football, ñu gagné gars yi, ñu du ñu gagné. Wallahi, donc ñu gis ni sénégalais yi booloo ànd moo tax tey Jom jooju ñu yóbbu ci terrain bi, jom jooju nag la ñuy xaar ci suñu gouvernement bi pour ñu wan ko gouvernement bële, wan leen ni suñu doom yi
Man nag li ma jaaxal, dafa am koo xam ne répondeur, ñoo xam ne Répondeur automatique lañ et pour répondeur automatique.
Waruñu fa woon yegg. Te ba léegi waxuñu si.
Ah, Sonko, li ngay mën a tontu yëpp ba laaloon Amérique.
Maa la ko wax.
Déggu ma nga laal Maroc de.
Tey sa ay doom 17 nii xom 18.
Wala da nga am ci naar yi.
Ba léegi yeeyu ci leen.
Wala da nga am ci naar yi moo tax.
Naan dama fay dem le 26, le 28.
Non nag.
Réponse bi dafa waroon tic au tac.
Non, moom ni mu daan tontoo, lu muy lu mu defoon ba tontu Amérique bërki dem, lu tax tontu ko lu flagrant?
La tontu woon.
Déedéet, du Tontu na Macron, tontu Amérique kere ba ñu bañee visa ya.
Macron la tontu woon.
Au lieu mu dem laajte lan moo tax bu nanguwuñu visa yi, mu ñëw rek Voilà.
Non, pour les joueurs, oui.
Moom la nag.
Léegi nag moom lii lu tax génnul?
Loolu la nag, il faut autorité nag jël seen Jël seen matuwaay.
Li ñu mën a tweeté yëpp, lu tax génnuñu? Seen làmmiñ yu rëy, lu tax génnuñu?
Même ministre des sports anamu?
Khady Diène.
Waaw.
Même aussi, je trouve que Fédération sénégalaise de football.
Même boo waxul sax nga def communiqué. Fédération.
Seen réaction dafa
Man de, su doon maay président fédération, du ma ñibbisi tant que booy yi génnuñu.
Xam ngeen lu ma leen di xam ngeen lu ma leen di yëgal? Xam nga lu ma leen di yëgal? La nawet ba nekkul seen nawet, mooy coupe bi du seen coupe rek, football bi du woon du seen Ndax lan ñu war a jàppale footballeur yi, jàppale La ñu war a jàppale joueurs yi, jàppale wuñ leen ko.
Ba pare Ndeye Sow Leila. Ba pare Ndeye Sow Leila. Bi ñuy recevoir Lions yi, Diomaye discours man déglu ma ko nag, wax na ci affaire bi.
Ci ñi ñu jàpp.
Déggu ma ko de, jaale na daal ki dee.
Wax na plutôt ci ki nga xam ne nii décédé.
Kon waxu ci ñu jàpp ni.
Déedéet.
Non.
Tontu leen te pourtant bindoon naa ko nag ne ko ngir Yàlla bu ñu Ànd yow bëgguma la, waaye dimbale ma nga def discours boo xam bu ko naa di déggee.
Non, mais loolu c'est dommage. Ah oui. Foofu la woon.
Xol dina seet.
Non, mais foofu la woon sax, parce que instant boobu da lay wóor ni bët yëpp ñu ngi Sénégal.
Àdduna ak ñuy déglu.
Waaw, mais foofu ngay defee discours bi ne nañu libéré suñu doomu Sénégal parce que
Ba pare dicton bi ñëwaat na, xam nga moom bu bëggee yuuxu wax ci kaw.
Ah mais non.
Saa bi day ñëw na nay kii.
Di jógandoo.
Foofu la woon.
Koy Baara Mbay.
Foofu la woon, mais yow ñu ngi jàpp say 17 doom dëgg.